Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen ngi ci Bawol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi, kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, tey ñu bëgg a wax ci honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, troisième vice-président Assemblée nationale. Ñu koy féliciter, di ko jaajëfal, di ko encourager ci taxawaay bi nga xam ne amee na ko ci Assemblée nationale ngir Sénégal, rawatina département bu Mbacké. Ndax Assemblée nationale, député bu yëkkati kàddu rek, maanaam ñaxtul na gox ba nga xam ne fa la fekk baax. Ndax nag li ñuy faral di wax, bala nga nay naam ne fa, député bu nekk fa nga dëkk, jafe-jafe fa nga dëkk moom nga gën a maîtriser. Moo tax député bu yëkkati kàddu dana ñaxtul département ba mu jóge wala région ba mu jóge, muy loo xam ne lu am solo la, te loolu la ñuy doyee ab député. Député bii nga xam ne nag mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, dañ koy féliciter ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci département Mbacké. Ndax nag dama jàpp ne nit su dee dafa nekk ci département, nekk député, yow nga dëkk ci département bi wala nga dëkk ci région bi, muy taxaw sa péncum ndaw réew ma, fa kàddoom yegg sori, mu taxaw fa di wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la gox bi nga dëkk am. Loolu kenn ku nekk da ko see war a féliciter, da ko see war a jaajëfal. Ndax am na ñoo xam ne bëggoon nañ taxaw Assemblée nationale wala taxaw foo xam ne bu ñu waxee danañ leen dégg ngir mën a ñaxtul gox bi. Am na ñoo xam ne amuñu possibilité boobu. Honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké am possibilité boobu di ñaxtul waa département bi. Kon jàpp naa ne dañ ko si war a féliciter, dañ ko si war a jaajëfal. Ndax dama dégg ñoo xam ne ñoo ngi koy attaqué, ñoo ngi koy song. Am na sax ku ma dégg koo xam ne nee na Serigne Cheikh Thioro waroon naa wax ci tali yi Touba. Assemblée nationale, liñ lay may ci temps pour nga wax ci jafe-jafe yi gox bu mel ni Touba wala département bu mel ni Mbacké, xam ne mooy département bi ëpp, jàpp naa ne pour nga wax ko ci ay simili yu ndaw dina jafe. Waaye Serigne Cheikh Thioro Mbacké, fan yii nga xam ne tey moom la ñu génn ci bi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllum transport di Yankhoba Diémé ñëw na commission, mais am na ay question yu am solo yoo xam ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké posé na ko ko. Waaye dafa am ñoo xam ne li ñuy xaar ci nit daal mooy xool benn prox ndollu di ko ci critiquer, waaye su defee lu baax wala su waxee lu baax ñu waaf mel ni ku ko déggul wala mel ni ku ko gisul. Ma jàpp ne tey département Mbacké, lu Serigne Cheikh Thioro ñaxtu wala jàmbat ko ba département bi am ko, ñépp ci bénéficié wu. Tey bu doon dafa toog waxut, ñu ne moom day waxut, département bi intéressé wu ko, département bi ñoru ko. Tey yeneen département yépp, député ya fa nekk di kaasal département yañ bàyyi ko, mais seen waa gox ñoo ngi leen di félicité. Te jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ab député. Fan yi nga xam ne moom la ñu génn, wax naa leen ko, bi ministre Yankhoba Diémé, xam ne mooy ministre des infrastructures et des transports terrestres ak aériens, bi mu jaaree commission, am na ay question yu toll ci 6 question yu am solo yoo xam ne député Serigne Cheikh Thioro Mbacké posé na ko ministre bi. Ndax département Mbacké li mu soxla ci infrastructure moo bari, te loolu député Cheikh Thioro wax na ko ministre bi, presse bi bind nañ ko, nee na ko département Mbacké ñaari piste rurale rek moo fa pare, te bëri na ay piste rurale yoo xam ne ba léegi yëggul ci département Mbacké. Lan moo ko waral? Lan moo ko waral? Wax ne département Mbacké dafa am ay soxla yu jàmp yoo xam ne am na ci département Mbacké. Ma jàpp na loolu kenn ku nekk daf ko war a applaudir. Wax na tamit ci lu jëm ci Touba gii nga xam ne dafa soxla ay tali. Loolu Cheikh Thioro wax na ko, presse bi bind nañ ko. Wax na ne ko non seulement nee na ko Touba dafa manqué ay tali, waaye nee na ko tali yi nga xam ne moo nekk Touba, tali yu si baree baree bari dañoo yàqu, tali yu bari dañoo yàqu.
Nee na ko tamit ndax tey mën ngaa relancer, continuer liggéey yi nga xam ne tey jëmoon na ci yeesalaat tali yi nga xam ne dooroon nañ ko, rawatina tali yi nga xam ne liggéey dañ koo taxawaloon ngir lu jëm ci wàllum inondation yi. Wax na ko tamit na ko bu ngeen demee bay tabax ay tali, di defar ay tali, ngeen sóoraale ay canal ngir lu jëm ci wàllum taw bi, nawet bi ak lu soxal wàllum inondation. Ndax bu dee da ngaa defar tali te amul ay canal wala sóoraale woo assainissement bi, jàpp naa ne mën naa indi li nga xam ne tey mooy ay inondation. Bi ministre bi jaaree commission, wax na ko ci yoonu Ndindi, Kër Kàbbu, Touba Bogo, ndax nee na ko foofu njàmbat la loo xam ne njàmbat lu yàgg la, te foofu ay junni junni élèves yu baree bari ñoo fay jaar ak ay jàngalekat ci jafe-jafe yoo xamante ni jafe-jafe yu jéggi dayo la. Wax na ko ci yoonu Daaru Karim, Daaru Karim hôpital Cheikhul Khadim, ndax loolu ab projet la woon, projet la boo xam ne dañ ko financé woon ngir réaliser li nga xam ne mooy ay tali depuis 2020. Lan moo tax tali boobu defaruñ ko ak kan moo gagné marché bi? Route Taïf Sadio mu yàgg nekk njàmbat doléance boo xam ne 60 ans. Loolu député Cheikh Thioro sàkk na ko ci ministre bi. Am na tamit ñu wax ne Serigne Cheikh Thioro bi Ousmane Sonko ñëwee Assemblée nationale waroon naa wax ci jafe-jafe yi Touba am ci lu jëm ci wàllum ndox mi. Tey jàpp naa ne dafa am ñoo xam ne dañoo jóg critiquer pour critiquer, waaye ñépp xam nañ ne régime bu bees bi am na projet boo xam ne ci wàllum ndox Touba moo ci jiitu, mën nañ ko waxee noonu. Projet bi ñuy wax autoroute de l'eau. Tey président Bassirou Diomaye Faye waxtaan na ci ak Serigne Mountakha, Ousmane Sonko premier ministre waxtaan na ci ak Serigne Mountakha, ki nga xam ne mooy ministre bi yor wàll woowu di Cheikh Tidiane Dièye ñëw na Touba waxtaan ci ak Serigne Mountakha, sàkku ci Serigne Mountakha ngir mu ñaanal leen ci projet bi. 2025 bi ci lay door ngir Touba ak feneen fudul Touba. Kon dama jàpp ne bu dee dañ laa may temps bu gàtt nga war koo wax, te yow xam nga ne projet ndox teg nañ ko ba pare, ñëpp gis nañ ne président bi waxtaan na ci ak sëriñ bi, nga am temps bu gàtt da ngay wax ci li nga xam ne mën nga ko résumer. Te li tax tey Assemblée nationale Serigne Cheikh Thioro bi Ousmane Sonko def déclaration politique générale waxul ci tali yi, da see waxoon bi ministre bi jaaree commission dafa wax ci tali yi, gis ne président bi waxtaan na ak sëriñ bi ci projet bi mu am ci ndoxum Touba. Kon jàpp naa ne yell na mu wax ci lu jëm ci insécurité bi nga xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ne dafa am fii ci Touba. Te damaa jàpp ne député bu nekkee ci gox la askan wa di jàmbat ak jafe-jafe askan wa, loolu lay yóbbu sa péncum ndaw réew ma. Tey Touba ni mu mel, Touba di am réew, Touba bari kër yoo xamante ni eggut Touba, ñun ñëpp ñu xam ne insécurité dafa am Touba, gox yu baree baree bari dafa lëndëm. Kon dañuy encourager député Serigne Cheikh Thioro Mbacké si taxawaay bi nga xam ne am na ko di ñaxtul askan wi nga xam ne ñoo nekk département Mbacké. Ñi nga xam ne ñooy interlocuteur am mooy askan wi nga xam ne ñoo nekk Touba, nekk Mbacké, di ko suivre tey, ñoo ngi xaar muy gën a wax seeni jafe-jafe. Sénégal nag dafa nekk réew moo xam ne dafa naqaree waxee, ndax dafay am ñoo xam ne dañuy jël nit, singali nit, di songu nit ci loo xam ne sax au-delà de la politique. Waaye en tout cas li am ba des daal, tey taxawaayu Cheikh Thioro ci Assemblée nationale taxawaay la bu remarquable, bu askanu Touba di rafetlu, di ko féliciter taxawaayam, ndax député noonu lay mel. Mais tey Touba bu inondation amee ñëpp dañ koy gis mu wàcc ci mbedd mi. Sonko ñëw na département Mbacké, mu xamal ko carrément ne ko wër nañ département bi di politique, di campagne, am ay promesses yoo xam ne bu ñu ko deful du man maa fay demaat di wax ak askan woowu.